Ndaw la nigga from Pang Pang represent KST bi. Hey ma nigga, wala boog. Hey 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 hey, ragal nigga, ray sa puuru paara rek ma nigga. Waaw. Hey, waxal ma gaañ, maa ngi ñëw ma nigga. Hey, departu gaynde amatul taxaw, gaynde bu mere foog am ñu dee. Ku xam bi dugg jege bi fu mu nekkee, xam-xam bu bees bi de booy ko indi. Pourquoi seen fi jàngatuñu histoire yi maam yi? Man ni seeni maam de bokkuñu si. Gaynde mooy buuru àll bi, waaye sa poussière jógee ñu sojj laa yërëm. Yoon bi ma jël dina métti ni ndaw li ñàkk yaay, ndaxte peuple la toog di ma xaar. Waaye dinaa bëree ni ëmma seen ci biir géew, pare pour indi leen couronne bi. Moo fekke naa li nga dundoon noonu ñoom, waaye tey sa dooma lay xeexal. Souleymane sama maam, lu mu bind nañ ko jàngee. Su maan moo ko digle, gëm dee ni Adama ak Awa ñu fi jot a dee seeni ruude mu ngi si Yàlla. Li maam di bind jox sëddi naan la yaay di boot ngir barke baay. Du booy yëpp bëgg a nekk bandi, waaye dañu kompaloo ne ay doomu baay ëppal ne wàcc bees. Yàlla bind na dee, waaye bind torox ko nañu ma bàyyi ma gasa sama bopp. Maam daf ma tere yëg si taxaar. Yaay liggéey kër baay tax na fu ñu dem da jël pe. Ñaata nit dañoo ko seede, fu ñu dem da jël ndam. Doom ji nañ ko ñaanal ndax sa ndey ji dafa liggéey. Ey, su ma nar a bàyyi sama mère kon de bàyyi ma génn gaale mère mooma ngemb booy bu ma tëkku daanu lebal ku mën a fay. Ragal du génn guddi, sa yoon bu la nëmee, sa gëm-gëm moo ko war a nit. Wettali ko buur bi Yàlla rabbana li nelaw si man la hip hop bi yee tax na ma nekk ci ma déposé fu na ñu bindal ma échec. Waa ji de nee na ma gëm ko mooy tax nga bokk ci aar bi. Ñaata ñoo ma xeex, waaye jarul konte, ndaxte xam naa li bande di jëmba ragal du ko buddi. Li yaay di def ci néegu sëy la bàyyi di ñaan la buur di jël def si doom. Doom di dagg bu mu gàcc xëy di wàcce conteneur. Ey, tey la waa koñ ba di fete dëju maam pa laxas moo ko seede, rey fa ay nag ñuul may si taw kër gi taw dawul dafa uti mani caat bëgg a jël pee tax mu teel a xëy. Ey, ñoom ñëpp ma bàyyi xel ni auto policier waxoon fi mani di ma signaloo rab ba famille bi bég jox la nu lew ni alalu mbër waaxu ba sonn te yegguñu asamaan jëli message du tax ñu fanaan fa caat di réew ne mandi kat tax na waa koñ ba di ko yuxu sàccee. Yaay liggéey kër baay tax na fu ñu dem da jël pee. Ñaata nit dañoo ko seede, fu ñu dem da jël ndam. Doom ji nañ ko ñaanal ndax sa ndey ji dafa liggéey.